Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom mu bàyyil ko fi Sëñ Tuubaa ba ak dundam doon kiimaan, te yokk ak wéram, yokk kattanam, yokk ak manam, ba naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa yépp àgg fu kawe njort, te nu ànd kook moom, barke mbootum xasida yi. Sëñ Ibra, daanaka nga xer rek, waaye wax waru ci woon a topp, ndax wax moom jëfa ko mën a yóbbaale, waaye jëf du yóbbaale wax, te jëf ji mat na sëkk, dara desu ci. Xasida gi ñu jàng diirub 24 heures yu mat sëkk, waaw, jàng ko juróom-ñaari yoon ci limub 100 nit, bokkut ak nag ñi nga xam ne ñooy durus, waaye ñi ko yëkkati rek mat na juróom-ñaari yoon te limub 100 nit la. Ci ca daf cee yem képp. Waaw, tubaarkàlla, loolu lépp muy firnde ne Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Waaw, nangu na liggéey bi te nangu na it kiñ ko jëmale ci moom, ndax Sëñ Muntaxaa moom daf ci am cër yu baree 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 bare. Sëñ Saaliw, ku ne xam na ne mooy féeteem. Man wax na ma ci làmmiñam ne ma Nooru Daare ni mooy sama xasida, te lam ca manoon di ko defal Sëñ Tuubaa, ba mu demee ba yëg ca ak tële, dafa woo Sëñ Muntaxaa mi teg ko ci loxoom, mu di ko defal ba fi mu ne nii mi ngi koy def. Kon nag buñ jékki-jékkee xalaat lii démb rek, Sëñ Ibra, maa ngi la koy wax ne lii moom xalaat àggu ci. Xam naa day ndimbalul Sëñ Tuubaa rek, lu mu bëgg a wàcce ci àdduna bépp bépp bépp, jaare ko ci yéen. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di sant mbooleem ñi ci ànd ñëpp, di ñaan sëriñ bi nangu lépp te gàttanuñu te bàyyil nu fi sëriñ bi liñ ci yéene lépp te yéene ko ko, Yàlla mottali ko te nangul ñu ko. Waaw, bismillah. Waaw, bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa jaala hadihi alqasida ahaba ilayhi subhanahu min kulli qasidatin qiilat bi fadlillahi ajib. Barra'ani min kulli shakkin wa marad man qaada lil a'zama fi kulli gharad. Farraxtu sayyida alwara bilxidma fa li siwa daatiya tanxu sadma. Dammani almuxtaaru lissaxaaba wa qaada li maa yuxjilu saxaaba. Lam yanxu daati maradun wala wadab wa kalkali watanu ilmin wa adab. Ilayya qaada almunzilu alqur'ana ma'a alxadiisi fa shuruuci ana. Lam yabqa bayniya wa bayna Allahi shaytaanun aw munaafiqun aw laahi. Lam yanxuni kaafirun aw faasiqun aw du shirkin aw durrin li xayri aw ila siwa durrin taxa al ifsaadu walmakru walxuruuru walxussaadu. Haraba iblisu li xayri naxwi wa min arudi xaa'ifun wa naxwi. Adhabahu li xayri albadiicu wa dabbahu albayaanu walbadiicu. Jaada lahu almantiqu walmacaani id bilfira wa makrihi yucaani. Baa bi xaybatin wa ma naala alxarad wa li siwaaya maala maca kulli marad li wajhi rabbil aalamiina bila aafatin wala kadarin fi lqaa'ili wala baynahu wa bayna ahadin. Amin ya rabbal aalamiin. Amin ya rabba alsamaa wal ardi ya man lahu awsaltu xayra qardi. Amin ya mubdi'u ya muciidu ya man bihi minhu lahu nacuudu. Amin ya rabbi bi xurmati aljidaal wa xurmati alqur'aani wakfini aljidaal. Amin ya rabbi wa azim umri fiika wa bilmuxtaari kulli amri. Amin ya rabbal wara bila kadar aw aafatin ya man bihi yujri alqadar. Amin ya rabbi bi xurmati annabi wal qalba minni kulla durrin jannibi. Amin ya rabbi bi xaqi wajhika ya waaxidan laysa yuraamu sibhuka. Rabbi ajib wala tarudda daawati bi jaahi seyxina alxadiimi qudwati.